Tey nag ku jegi dañuy waxtaanee ci diggante ñaari jigéen ñi nga xam ne ñu ngi doon amal ab histoire ci internet bi. Ku nekk di live, taal sa live, di saaga sa morom, di wax sa morom yéen xam ne yenn wut maanaam mu nekk kàddu yoo xam ne képp kuy julli rek ñaawlu nga ko ci biir weeru koor gi. Nañ dem seetaan élément bi, ñëw daal di ci gën a xuus.
Woo nga ma, wax nga ma wax ju bon, dàq naa sama employé, nga ñëw ne ma sa employé ba lu xew ci place ba moo ma ko daan woo di ma ko nettali. Kooku bi ma ko woowee wax ko, daf ma ne kii li ma wax lépp bu ma ko waxee àdduna tukki. Yow koo àndal bàyyi na la. Yow gis nga xale yi nga àndal te ñu nekk Thiès, xale yëpp la bàyyi. Soo weddee li ma lay wax, jëliwaatal xale yi nga teg leen seen live. Xale yi dañ la suur, dañ laa suur. Thiès di nga dëkk danga koo riita mbale. Fallou Ndiaye Benjamin wayam bi mu way yow la ko wayal, danga kaa riita mbale. Thiès kenn bëggul, Thiès kenn nawloowu la, Thiès kenn du la xool, Thiès kenn du la gestu. Soo dee jaay ba suba Thiès du ñu jënd ndax bëgguñu la. Vocal yaa ngi.
Bu programme jotee 31 décembre wala dara, doo ànd ak sa jëkkër, xale yi ngay àndal. Xam naa ne xale yor baax na nag. Masàllaa, employé yaa ngi ni yëpp jigéen la. Man sama benn employé ànduma ak moom voyage, mu jàpp ma di ba fajar ba mujj gi ma gërëm amee perturbation de mémoire, war a vocal sama rak, vocal jàmbur Yàlla. La ilaha illallah. Koy xas, yaay xasit bi, yaay arriviste bi, yaay paax nuux bi, arriviste bu mag. Yow xam nga ne sa jëkkër ji bu delloo ak yow du jom, du amul jom wala amul nday, waaye ndayam jeeg la. Xale du yàpp noppalu ci sëriñ si nga xam ne kii ba ndayam di jug jugoo gu neex boo ko bëgg te demal fañ lay. Man Diallo Diéry un mois 20 jours ñu takk ma, ma xool gisuma la ma xam, ma tallal ba càkka njaay. Sama jëkkër toog di ma sagal, ma ne ko bu ma sagal tas naa, ma génn def vidéo. Kon maa am fit, maay kënsal, maay jaabira tubaar fakàlla masàllaa.
Muy noonu Bambi, mu nekk ku jëgu doy waar, waaye di ko ñaawlu tamit ci entre jigéen ak jigéen, surtout ñoo xam ne dañ daan ànd démb. Pour man bu ngeen nekkee démb mu neex, tey mu naqari, jarul saagante bi, jarul yàqalante lu ñaaw li. Ku nekk loo xamal sa morom nga génnee ko publiquement, surtout ñëpp di la seetaan, te nga ne yow jigéen nga. Ñi ne ñenn kii jur na doom, kee naam amagul doom sax, mais ñaan na Yàlla jur doom ëllëg, te vidéo yi ëllëg sa doom mën na ko seetaan. Ndax deflante bi, xaslante bi entre jigéen ak jigéen, ku jegi am seen diggante, ndax jar na ko, ajaratu Bambi?
Jaru ko, ndax nee naa la chaque fois le net n'est pas net, te vidéo tudd vidéo, weddi wala tudd. Waaye man li may wax chaque jour, du ma ne nit yaa baax ba yàgg ma xëy na yaa bon. Ñoom ñaar ñoo fi jëlante woon. Maam Ndiaye bi muy def lu ñuy wax Kazu Rajab la tudd xooma, mami dafa dem jox ko 400 000, ne maam da koo jox ko 200 000, maanaam njukkalaat na ko, teg na 200 000 de plus, def délégation. Ba mu yegsee tat, Maam Ndiaye lu mu ko wax ci digg bâche bi, ñëpp dañ ne woon doo ñëw, nga ñëw, siggil nga ma, sagal nga ma. Mais siggil nga ma, sagal nga ma, lu tax mu continué woon? Ñoom ñaar am na ko ci doon nax moromam. Man barke alxuraanu karim teel laa toog di wax, man du ma ban nit ba mës ba wax la yow la nga ma mës a wax wala nga mës a def. Buñ may rey di ma jam paaka sax, man Senghor du ma ko tudd. Tele laa toog di wax. Su ma la bawee nag, anyway banaa la, mais du ma toog di exposer sama bopp di am njaay indi jóob. Lii dafa ñaaw. Gis nga liñ mujjee biñ leen convoqué, ñu dem uyu ji ba ñëw, ku nekk naan maa ngi jéggalu askan bi, kii di xulleeku, kii di rëdd. Bañ doon xulleeku, kii di tàq, kii di wañaalo, kii di rulaat, mais bañ demee xam nañ ne police ay dëgg. Bañ ñibbisee dañoo réglé, jënd glace. Boo xoolee seen ñaari interview, ku ci nekk bi wax ne man de kii dana man de maa ngi jéggalu Sénégal, jéggalu sama yaay. Mais mami mii moom laay wax ma tudd turam, warul jéggalu yaayam, parce que ba mu jotee ak sëru Demba Gise bi, yaayam dafa ñëw taxaw ci live bi ne ko mami noppi, lii ma sa yaay, sa yaay jóg mu ne la jooy ba dee di fipp. Pour lan? Sa yaay ji la indi ci àdduna mënoon laa xoj nga dee, mënoon a damm say tànk nga xëy di soox, mun laa arrêté ci bët nga xëy paralysé. Yow boo joxul sa ndey cër, doo jox Sénégal cër. Kon policiers yi lañ respecté, ñoom lañ rus, parce que ragal nañ kaso, Yàlla nañ ci Yàlla musal, kenn ñemewu ko nag. Kon ñoom dañ doon xaar ñu oo leen ñu mën a jënd glace réglé. Sànq wax naa la ko ci biir wax, nee naa la gis nga réew mi ñu toll, ñu ne ci internet bi di yàq ku ne, di saaga nit ñi ak di tooñ nit ñi ak di sosal nit ñi. Billahi wallahi tallaa, ci gouvernement bu bees bi dinañ dégg daali ma saa yaa. Xoolal, xam nga jig na sax ñu nekk réew ma, waaye jigatu leen. Waxuma laa na nga ne ci biir réew bëgg koo dëbb, bëgg koo yàq. Nañ dem togg gi. Gis nga dëbb gi ci waañ bala nekk, nañ dem dëbb, jënd seen roof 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 bu gën a xeewee, nañ jël ci machine yi bees yi, defalu ma leen publicité, ñu wal nokkas ba mu saf, piqué seen i ginaar ba mu baax, piqué seen i jën. Loolu lay defante, loolu lay dëbb. Mais réew mi ñi dañu ñaar ñi ñëpp kenn mënu ca dëbb réew mi.
Dëgg la.
Barke yonent bi, yéen ñaar ñëpp kenn mënu ca dëbb réew mi. Mënu leen koo dëbb, mënu leen koo lay. Xam nga lu ngeen war a defantee jeegoo ko sama xarit bi, samay raq ngeen, xaw ma samay mag, xaw ma maa ngeen ko ci mag. Amu leen classe, ñu perte ngeen, ñu ñàkk seen valeur ngeen, ñu ñàkk dignité, parce que respecté wu leen seen ndey.
Respecté wu leen seen baay. Man du ma xuloog nit ba mu duggal ci sama yaay. Mais ngeen toog di tudd seen ndey, seen yaay caga, seen maam dëmm. Pour lan? Kii naan ko sa maam dëmm la, kii naan ko yaay génne sa jëkkëru baay. Réglé leen yéen, yéen a xasu seen ndey yeeg seen baay. Yow mami dangaa tuub nga ne yaay maa ngi jégal bu ñu ma xasee yow la. Yow war ngaa jënd juróom-ñaari meer pertical jox ko sa ndey. Maam Njaay nazalek jox ko sa ndey, jox ko sa baay, ndax yàq ngeen, yàqu leen seen bopp, da ngeen a yàq seen waajur yi, saltel ngeen seen sëyi ndey. Yéen a ñàkk jom, yéen a génn xeet, yéen a toroxal mbedd mi, yéen a toroxal seen bopp, yéen ay manquant, yéen ay pétori, yéen dëbbu leen dara, layu leen dara, ndax bi ngeen génnaatee seen sorti ku ne da ngaa jënd glace. Yow maam Ndiaye ba ngay laaj bañ la ooy da nga ne waa cybercriminalité ñoo may woo, xaaral pour ma uyu ji ma. Ba ngeen uyu jee, ba ngeen ñëwee da ngeen toog, gis ngeen li ngeen mujjee, loolu ngeen waroon a njëkkee. Moomu leen nit ñi, jaay leen, kenn terew leen jaay, que le meilleur gagne. Ku ne sa wërsëg ngay lekk. 19 boutique dañuy nekk ci koñ, nga jaay ma jaay, Assane jaay, Oustaz ay jënd, bu ko neexee jënd ci yow, bu ko neexee jënd ci man. Ku ci nekk ak sa njartalu jaay. Njaay dafa barkeel, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar na ci commerce. Suuf sax boo ko tibbee di nga di ko jaay day jar. Kon na rafet. Internet bi bi muy jug dañoo jugoon di jaay, jug di def publicité, dug di jox ba ñuy jommee di doog a door. Maa ngi koy fàttaliku di ci tooñ Oustaz, newoon na ne TikTok d'accord lu ko rafet, ma ne man damaa bëgg TikTok boobu technologie avancé gu ni saa njoogu tegal ko ci ne ko TikTok dafa baax parce que dafa xew te kenn ku ci nekk yaa ngi ci gis sa bopp. Tey xew googu ñu doon wax loolu daaw jég lañ ko wax ba 3 ans tey TikTok nga gën a dox. Ñu ngi koy saltel, mais ñoom ñoo salte. Mënuñoo yàq métier bi, mënuñoo yàq showbiz bi, mënuñoo yàq liggéey bi. Suba dañuy am jëkkër. Yow mami amagoo jëkkër, nee nga amaatagoo. Suba di nga am jëkkër, am doom, ñu wax la yaay kan ci Alxuraan mooy yaay kan. Nga war a wane un bon exemple. Man du ma séq ak nit sax saaga nday. Man sama yaay mayuma kuy kafantoog man di ma saaga nday, wala nga toog di tudd samay maam wala samay yaay. Kon yéen yéen a saltel seen joobu waajur yi. Ah, xoolaat leen seen bopp, ngeen dugg seen ruq mën a kan, defar seen toogaay, sang seen yaram bi, xobbeeku sangu set. Weer ngeen seen bopp, weer ngeen seeni nawle, weer ngeen seen ndey, weer ngeen seen baay. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk classe. Tàllal leen ngeen sippi nii nag ngeen continuer ko. Bu ngeen di dëmmante ba koor ngeen mën a jaamu Yàlla. Luy problème bi?
Boo seetloo sax baam bi Mame Ndiaye moo xaw a tane, parce que mami kàddu yi mu doon yëkkati, gis nga biñ tegee élément yi, Mame Ndiaye wax na mais saagawut, xas la na nag, soslante na ñoom ñaar. Mais mami man dama am gàcce ci moom, parce que mami mus nañ daje, mais dama naan kii aka baax aka timide, mais gis nga vulgarité bi nekk ci moom, xaw ma ko woon, man daf ma bett. Foogoon naa mën na xas Mame Ndiaye, mën na saaga Mame Ndiaye, Mame Ndiaye xas ko, mun maa jégalu, mën na ko xas, mën na ko sosal, kee tam xas ko sosal ko, mais saagante ndey, waxtaan lu ñaaw, yaay dem fii sa kii di la def lii. Assane, ginnaaw vidéo bii gis nañ ne yoon jóg na ci, te jamono ji ñu wax ak yoon nag tembe tembe yoon dafa taxaw, sa yoon changé na de Assane. Képp kuy wax ci internet bi boo nanga ko xam, gis nga ñoom ba ñëwee jënd nañ glace, ku nekk wax la nga fa gis. Mame Ndiaye nee na moom dañ ko solal kagul, tegal ko écran yi nii, tegu ko la mu doon def de A à Z, te nee na du moom kese, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mu nekk loo xam ne tey gis nañ changement boobu noonu.
Wax xanaa rafetlu ko rek, ndax wax dëgg Yàlla ñi ay Sénégalais lañ nekk ci réew mi, nekkoon ci internet bi. Kon lépp lu ñuy def bu nekkee ci internet bi, ñu waxtaan ci internet bi, loolu mu ko bañ. Te élément bii ma dégg dara nekku ci. Mooy ña bii ñu teg fii dara nekku ci.
Si am na ay kii, c'est que mënuñ muter affaire, mënuñ teg affaire, dañ ko muter.
Yow moom boo ci Boo ci
Xanaa déglu.
Mayonnaise ak seen Boo waree mayonnaise nga bëgg ma indil la.
Waaw. Wala wax ji
Wala sax indil mayonnaise.
Non, loolu duñ ko teg si télé bi quand même, mais yow xam nga li topp muté lan la. Assane day dof dof lu nag.
Ci yow.
Waaw.
Kon yow ban jël wax moo di ci yow. Kon yow benn wax di ci yow fu mu toll nii.
Non, wax lii moom.
Non, xëy na dafa déggul li topp muté moo tax.
Déggoo
Non, peep peep kay réyut si man.
Pep pep ga.
La nekk ci ginnaaw pepe bi moo tax kawteef la.
Xam Dama ko xamul nag man.
Léegi nag wax
Moo la gën a xam li ñuy wax. Lu xew ci réew mi xam na ko.
Man daal
Assane ci réseaux sociaux yi lay xëy.
Non, garaaw boo ma leeralee man.
Moo gën a
Wóor na Yàlla partagé na vidéo yi.
Damay
Lu xew ci réew mi yëg na ko.
Lu mu tontu si loolu moom, bu bañee rek bañ na, bu ko forcé.
Ci wax nag.
Bu bañee rek bañ na.
Dañ cee xam kenn.
Di nga ci wax kenn ki nee na lesbienne mayonnaise la ñu diw si seen Aana Ndiaye.
Waaw, léegi nag.
Keneen ki nee na ko sa maam nii la. Keneen ki nee na ko nee na Maam Ndiaye nee na Mami Cobra sa bàyyi jiit la ngay génnal.
Ah.
Moo lay sàjjal.
Waaw, léegi nag.
Léegi loolu rafet.
Ah non, ñoom la concerné.
Ay Assane.
Ñoom la concerné.
Yàqante bi si diggante jigéen ak jigéen si internet bi, Assane, publiquement.
Maanaam si internet bi, xam nga lii dafa yaatu, lii day am si kër yi, day am si société yi, day am si télé yi, même plateau yi da si am. Plateau yi da nga gis ñaar ñoo xamante ni mën nañu nekk si plateau bi nii di kii, mais plateau bi jeexee duñ tuddante. Yeneen maam meroo nañ di xuloo di xastante.
Pour lan?
Ah, ba pare bu ñeneen xuloo ñu tax ñu ne ñu tax ñaar ñu xuloo. Man loolu moo ma metti.
Maam xam nga la nga war a xam.
Non, dama expliqué.
Ñii ay Ñii
Dañuy waxtaan, non, dañuy waxtaan.
Ñooñu nekk si plateau yi ay influenceurs lañ.
Ma ne ñooñu
Dañuy teg benn anam ñaan lu tax ñuy xuloo, lu tax nang te ñooñu ñuy wax loolu ba ma maa ngi Mudu dañuy xuloo.
Mais internet bi, Assane.
Non, non, du yoon. Gis nga, maa non, maa ngi Mudu mënuñoo xuloo, ñu teg élément ñaar ñu xuloo, ñu leen di corriger, mënut a nekk.
Mais saagante yi nag.
Non, bu leen neexee saagante, ndax ñoom opté saagante, mais maa ngi Mudu ko opté nañ leneen, ñu ni opté nañ bañ a nuyoonte, opté nañ leneen. Man foofu laa Leçon bala nga ko joxe da ngay nekk ci leçon, man loolu laa gëm.
D'accord.
Ko si bi wala ma koy may.
Voilà, man moom wax dëgg Yàlla li ma gëm mooy dañ may tegal élément, man ne ah kii moom wax dëgg Yàlla mënu ma ko yedd, ndax man si laa si moom li mu nekk laa nekk.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla man loolu laa gëm, mais mënu ma ñu teg élément ma xas kooku ba mu raab.
Léegi yow
te fekk na man kooku li mu man.
Léegi ñii li ñu def ci koor bi yëpp dara dérangé wu.
Plein mois de Ramadan.
Dara dérangé wu
Non, wax dëgg Yàlla dérangé wu ma. Mooy ñaar ñoo xam ne dañ doon liggéey, wala ñaar ñoo xam ne dañoo nekk, wala ñaar ñu jotee te si internet lañ jotee, ñu xuloo si internet, ñu corriger leen, ñu dem nekk si jàmm. Wallahi Ramadan ñu xuloo si Ramadan di woor te du nuyoo nag.
Waaw, dëgg de.
Ne am na ñu xuloo si Ramadan, maam woor si Ramadan te du nuyoo.
Waaw, loolu dëgg la.
Damay nuyoo moom.
Ah.
Allez, bàyyi.
May nuyoo te Bambi day nuyoo wala?
Mais
ah, Bambi day nuyoo, damay nuyoo.
Man daal li may wax mooy fii élément bu ñu fi teg man dama si wax la ma sa xalaat.
Yaa ngi yow Alaaji Moodu, bu ngeen génnee du ngeen wax.
Nga ne waaw, maa Alaaji Moodu bu ñu génnee duñ wax te bu
Moo tax doo si wax, yaa yooyu de, yaa yooyu de doo si wax.
Joxal.
Balaa ngaa jënd sax day fekk nga set, setoo moo tax.
Ma costume bi soo ko jox moom.
Oustaz ñëwal, oustaz ñëwal si loolu.
Waaw, macha Allah. Ci yedd bi leen.
Ñun ñii daa yéen a ngi yedd seen yéen a ko xam ke nee la nee la ñuy seetaan ñoom moom wax ji tudd kenn, man bañ naa ko maa ngi mudd laa Ngeen nekk naan ay man seytaan rek.
Dëgg la, yokk dëgg.
Noo jëlee sa wax yow Moodu bu ñu see dugal?
Man
Parce que da ngay Da ngaa war a tudd tur mu ne ngaa leeral askan wi ne yow Moodu ngeen di wax.
man mudd laa wax. Man
Wax nga dëgg de.
Wax nga tontu naa la, xam nga yaa moom du ngeen wax, bu ngeen toogee plateau ngeen yéen a ngi wax seytaane nga, fiip nga, yaa influence yow vidéo bu ñuy yor balaa ñu koy di ci télé yaa ñu koy di xam nga lépp yaa jaay.
Man daal ñoom la concerné, nañ xuloo seen xuloo.
Oustaz ñëwal.
Sama yoon nekku.
Li am solo mooy, li am solo, Bazan. Bazan.
Day fii la mënu ma ko lijjanti.
Bazan.
Li ma bëgg a lijjanti mënu maa lijjanti lii, bëgg a lijjanti lële dafa mën a ne bala maa lijjanti lële damay lijjanti li fi nekk ba pare.
Parce que yaa defar
Régler sa plateau ba pare door a wax. Defaraatal sa plateau ba pare bay door a wax.
Loolu baax na.
Assane, Assane yaa ngi gudd fan. Yaa ngi gudd fan.
Oustaz da ngay ñëw wala ma jàll.
Loolu bëgg nga régler plateau ba pare. Loolu de dañ koy régler ba mu dal dal na.
Dal na waaw.
Li may wax mooy Bambi yedd na leen ci communication bu tolloog ñoom.
Dëgg fa Yàlla.
Ci communication boo xam ni ñoo bokk génération. Ñoom mën nañu waxante. Est-ce que yaa ngi dégg? Yedd na leen nag ci dimension boo xam ni ñoom buñ ko dégloo danañ xam ni kii ñoom fa ñuy maay ne moom fa lay maay ne dégg na leen. Li am solo mooy nga xeet gi Diomaye président daf cee war a jël ay xola mesure. Maa ngi ñëw.
Dëgg la.
Même man na rek Bambi. Xam nga nee naa la yow Bambi, yow yaa ngi ñoom yéen a bokk génération. Xeetu façon yi ñuy wax noonu nga ko mënee.
Waaw.
Te pourtant kenn déggu la ko. Kenn déggu la nga wax ko de. Ku la si attaqué woon xam naa ne mën nga koo tontu. Waaw, dafa xam naa nga tàmbali. Damay nga tàmbali. Waaye dara waaye waaw Bambi dafa nga tàmbali. Man nee naa la yow tontu nga leen ci seen dégg. Xam nañ ni yow xam nga li ngay wax bu baax a baax te yaakaar naa dinañ ci jot.
Dañ jot kay.
Waaye man maa ni Diomaye nii suñu président. Comme ñeneen bitim réew ña nga ca. Te li ma metti buur laaj ma ko.
Mooy.
Gars yi dañu nekk bitim réew saaga ba seen xol sedd. Ñu ñëw Sénégal kenn du leen wax dara.
Jeex na kay.
Dañuy ne bitim réew di saaga di wax lu leen neex kii que ce soit nag.
Taf sa photo.
Kii que ce soit parce que loolu mu ngi tàmbale woon ci Souleymane Jules Diop.
Ak Assane Diouf.
Souleymane Jules Diop mu jeexee ci moom ñëw ci Assane Diouf.
Assane sax jàpp nañ ko, tëj nañ ko.
Yaa ngi dégg, jógee ci Assane Diouf ñëw ci waaju ba ki Kaliphone. Ah non, attention, gars yi ci moom lañ njëkk a amee inspiration wu nekk bitim réew di wax lu la neex. Ci Souleymane Jules Diop man boobu ci laa ko dégloo. Kooku moom dama ko déglu jamono yooyu daaw ma ko bàyyi. Heure ba mardi ba fu mu mësaan jot dama ko daan déglu moo
Mais musul saaga.
Waaye moom bi mu la def sax gën a garaaw, daawul saaga, mais ni mu doon attaqué moo doy waar. Presque moom looloo gën a raw saaga. Mais ñii ma ne ñu mu tudd nga di
Mami Cobra, Mame Ndiaye Savon.
Mami Cobra Thiès waas la.
Mami Cobra sa
Sama mbokk ci waa Thiès waas la. Non, Thiès waay bu leen kenn wax dara. Góor ga taxawoon bi Thiès waa moytu leen ma nitu Thiès. Yàlla ci mbaaxam dogal na Sénégal gépp dajaloo la ñu ànd ni ñun nitu Thiès ñu doy. Mooy suñu président. D'accord ngeen? Waaye gars yi attaqué woon ni naan ni foo toll nitu Thiès, nitu Thiès. Yàlla dimbali nañ Sénégal seen xel yépp dajaloo ànd fal nitu Thiès ma doon seen président. Kon naa pour toll tax maa jóg loolu moom Thiès waaye kontaan leen ci loolu, xam ne Yàlla dimbale na la, am na Yàlla fa tontul na leen. Beneen bi mooy Mami Cobra ak
Mame Ndiaye
Mami
Mame Ndiaye Savon.
Mame Ndiaye Savon.
Mami Savon xaw ma kii parce que savon xaw ma beneen bi omo.
Mame Ndiaye Savon.
Gaynde gi kii nee na ko may jàmm.
Man la Mami Savon xaw ma Mami omo bu dee yaa ngi may dégg, ñoom ñëpp ci bokk yam. Jomaay na jël ay mesures yu sévères ci ñoom ak ku mel ni ñoom ak ku leen nduru nduru ak ku koy waaj a def. Yaa ngi dégg? Bu mu leen tëj nag, teel na tëj moom teel na, waaye dama ne ñi nekk ci internet bi xam nga Moodu ba am wax na ko jàpp jaayu jàmbur di saaga di saaga maamu diw nga naan ko sa maam sàcc la, kii naan la sa maam lii la, kii naan ngeen di waxante wax ju bon. Après ngeen dem police. Police nag baam bi maa la wax lii, man ànd ramasse lañ ma defoon 1999, ñett lañ daayira lañ jóge ñu ramasse ñu. Keneen ki daa tiit ba wax ñu laaj ko at bi nga judd, mu ni 1999, te at boobu ci lañ ñu ramasse. Li mu lay tekkil mooy Coow lay bari rek baam bi wax ju bari ji, waaye keroog xam nga ni lacrymogène bi mu ñëw fii
police waaw. État yi noonu.
Ci bunt bi nga xam ne rek état ñoo am doole. Police moom ku ñu wéetal ba waxtaan ak yow seen xeetu waxtaan yooyu, boo génnee di nga yaru te kenn du la yar.
Tekk da lay def.
Loolu daal liñ ci bëgg mooy internet bi Sénégal bi.
Mame Ndiaye nee na ba mu gëjee croiser les bras.
Képp ku ci wax nit lu ñaaw di saaga nit wala nga wax loo warta wax, gars yi topp la même bu dee 3 mois 4 mois nañu teeylu di teeylu ba xëy. Xam nga lu gën a garaaw, tëdd sa xaaju guddi jaaxaan sa diggu lal, ñu fekk la police fekk la fa ca ne la sëñ bi ñu mën a fa yóbbu police. Ku fay saaga rek nañ la jàpp teg. Dafa am yoo xam ne rafetul te ñaawal na suñu image yu réew te mooy saagante. Loolu rek laa am lu ma ci wax. Ñoom nag ay rakk lañ, ay xale lañ, bu ñu màggee dina lañ.
Alaaji Moodu, loo ci sànni?
Man de li may wax mooy ñàkk kilifa. C'est-à-dire que Bambi wax na comme li Oustaz wax, wax na ci dimension bu ñu waxee, mais Bambi xam moom jigéen la comme ñoom, mën na waxee ñoom, ma du ma wax ak ñoom ci noonu. Dañoo ñàkk kilifa. Man ñii du ma leen seetaan wax dëgg fa Yàlla.
Maa yow ci
Mais dañoo war a xam ne Li tubaab naan la liberté des uns s'arrête là où commence celle des autres.
ñàkk fay.
Nit àdduna bi ku nekk da nga am foo war a yem ak foo war a tàmbalee.
Ñaata des?
Ñii dañoo ñàkk kilifa Bambi. Xam nga ñàkk kilifa mooy lan? Man askan wi ma bokk xawma ci ku capable def lii. Askan wi ma bokk yépp nag njuufeen koñ ba ma dëkk saam xawma fu capable ku capable def lii. Ndax xamul tax kilifa ñoom dañoo weerante, dañoo weerante, maanaam ko ci dégg rek xam cosaanam, ndax nit boo waxee rek xam nga voilà. C'est vrai que Assane mi wax yàgg na suñu biir kër yi, maanaam xuloo la, xam nga xuloo mooy yóbbante wax ju ñaaw. Mënoon nañ cee yem, waaye ñi dañoo jégg frontière xuloo, dañoo dem fu kenn xamul. Ñii fi ñu dem ñoom xamuñu ko. Xam nga kañ lañ koy xam? Ay jigéen lañu de. Man de xaw ma nit ku ñemee ñëw takk ñu mel ni man góor googu, man xaw maanaam ñi ma xam ñëpp, man xaw ma ci ku ñemee ñëw takk ñu mel ni. Kenn bëggul am jabar ju mel ni. Bu ñu waxante dëgg donc kenn bëggul am jabar ju mel ni.
Mais pourtant bonuñu de.
Waaw non, damay ñëw rek ñoom fi ñuy yem fa laa leen di juger.
Mais moo daf laa ne ñoo weer seen bopp.
Voilà, foofu laa
Jigéen mën na baax, mën na am ñu baax lañ, mais ni ñu def nii dañoo weer seen bopp.
Ci waaxum kàddu yooyu.
Xam nga mënu ma leen juger, baax nañu bon nañu, ndax ñoom ñëpp mosuma cee teg bët bët nii, mosuma cee seetaan live bu kenn. Xaw ma ndax ay xarit lañu. Bambi li mu ci wax ni nii ci laa xam sax as tuut ñoom ci li ñu seqoo nag.
Dem lante Waaw.
nga xoola.
Waaw, màggal bu Maam Ndiaye doon def.
Kay moo njëkk a aaye Mame Ndiaye dem, Mame Ndiaye ay waat kii ñëw dañ doon dem lante dikkalante.
Dama jàppoon ne Gis naa Kéba Seck wax Mame Ndiaye sama woy bu siiw.
fa neex Yàlla.
Ma jàpp ne kuy jaay ay saabu la. Lu ñëw ci penc bi rek maanaam du ma dem di leen topp. Lu ñëw ci penc bi rek dinaa ko yëg. Gis naa fi vidéo koo xam ne xaw ma ko doon liggéey ci moom la di def live mu àkk ji ko. Am na keneen ku ñu wax Zal Mbaye koo xam ne ñoom ñaar jot ci ñoom ñëpp moom la ñu nekkoon.
Voilà. Ñoo doon togg doxin.
Mami Cobra mi su ma déggee tur ma xam ko, Aji Maas moo tax ma xam ko, ndax Aji Maas laa xam Ndax dañoo bokkoon fi ñu doon liggéeyee. Ma xam ne xaritam la. Des fois ma gis Adji Mass def statut yoo xam ne ñoom ñaar dañ ciy toog. Xaw ma ko woon. Mais li ñu def laa bëgg àtte. Li ñu def nii dafa génn notion humaine. Maanaam dafa jéggi doomu aadama. Xam nga, man du ma jël benn nit ku nekk bitim réew toog di saaga ndey. Kooku c'est lâche, lu lâche la, lâcheté. Xam nga, il faut être vraiment lâche pour toog bitim réew yor sa clavier di tudd Souleymane Diaw di ko saaga ndey wala teg ay photo di ko saaga ndey. Loolu c'est vraiment lâche. Loolu du ma ci dugg. Ñooñu histoire moo leen di atte. Gis nga Didi, kaso dafa am, kaso am. Kaso mun na am kaso quatre murs nii ñu tëj la fa nga garder sa dignité. Mais xam nga ban kaso moo bon? Kaso bi nga tëj sa bopp. Te ñii foofu la ñuy jëm. Gis nga vidéo yi nii mu ngi ci internet bi, du fi jug mukk ilaa abadan alamin. Ñoom nañ leen bàyyi ba ñoom ñu toog. Ñoom boobaa ci la ñuy nekk ci kaso. Ndax wax yi nii ñoom dootuñ ko bëgg a dégg, dootuñ bëgg seen doom dégg ko, dootuñ bëgg seen sët dégg ko, dootuñ bëgg doomu adama dégg ko.
Déjà sax commencé na parce que instant yi regretté nañ ko mais tardivement.
Bi ñu leen yóbbee cybercriminalité, dañu leen fa doon téye ba altine.
Billaay man loolu laa ci commentaire
Dañu waroon garde à vue.
Sama genre bëgg kaay dematuñu seen kon.
Dafa yomb. Xoolal, dañu waroon garde à vue ba altine. Ñu war a xam ne ñoom moomuñu nit ñi.
billaay dëgg la.
Bu ñu tase woon seen biir kër di xuloo bay saagante ne suñu yoon newu ci. Dañ fa waxante lu nekk. Mais kii toog fii, kee toog fee,
Dugg seen parent kii sa maam sa papa sa
Te man
kii di sànni,
yaay.
jaari la kaay wax la de, góor ak policier góor ni leen àtte sax, man du ma bëgg góor àtte leen de, jigéen laay bëgg mu àtte leen seen morom jigéen.
kii di sànni. Non, Bambi li mu leen wax dafa doy sëkk ci tontu.
Wala seen morom jigéen jaari
Moo ñun ñëpp mënoon nañ ñem ne Bambi li mu wax ànd nañ ci. Mais man dama bëgg wax ci en tant que góor ak ni ma leen di xoolee man. Man ñi nawloo du ma leen nawloo,
wallaay.
Non loolu rek.
nawloo ma jigéen bu mel ni comme ñoom.
Billaahi.
D'accord.
Tey ji su ma jugoon tey ma ne man dem ne sama yaay damaa bëgg a takk Mamy Cobra. Xam nga mooy njëkk a ñëw ci esprit ni ma ko xamee mooy lii mu wax.
Dafa bëri histoire.
Sama mbokk yi dinañ dogoo ak man ndax li ma bëgg a def.
Mais Modou, pourquoi nga tëb tëb rek ni yaay damay takk même ko lu tax waxoo
Waaw, parce que Mame Ndiaye dafa am jëkkër, parce que Mame Ndiaye dafa am
Exemple la
Non, conseil la.
jëkkër.
Ah kee daa am jëkkër, ah kee moo am jëkkër, waaw
Waaw,
ba pare ma
d'accord
kii la, kii la.
yokk la ci joojo
Ki dafa am jëkkër.
d'accord.
skilim jooja.
Waaw.
Modou bindal nañ ko ci internet bi, maanaam benn jaaykatu saabu, du ma tudd turam parce que moom tamit wuy ji na te elle est en état, sama rakk la, bokk nañ mouvement bi si maa ngi koy ñaanal Yàlla muccal. Keroog bañ may sargal, bokk na ci xale yi ñu doon sargal. Ci laa ko xoolee ñu akolaatante, ku nekk xam ne ci femme chit yi leader yi ci la bokk. Kon jàpp naa ne boo bokkee ci leader bañ sargal la, war nga tal sa bopp, tal sa sëy, mais doo tal détail ngay dëkk ci internet di changer baat, di ut Assane di ko fay muy changer baat.
Bàyyi noonu Bambi.
Loolu ñaaw na, maa ngi koy ñaawlu di wax joojo dem na ci yoon.
Bàyyi noonu.
Maa ngi ñaan joojo aussi mu baal ko, jéggal ko, ñu avance nekk ci leneen.
Moom bàyyi na lépp, joojo bàyyi na lépp mu sedd.
Fi may daanele mooy Sénégal benn moom moo ko yàq, mooy jéggalu.
Waaw.
Jéggalu.
Waaw, rey la ba pare ne la maa ngi jéggalu.
Waaw, jéggalu. Assane mi day daw oto, ñun ñëpp dañuy daw oto ci tali bi. Nit day ñëw mbëkk la, nga wàcc ma ne maa ngi jéggalu.
Loo ci mën toog.
Nga toog borom vélo romb la tël sa rétroviseur toj sa verre, maa ngi jéggalu.
Maa ngi jéggalu.
Jéggalu moo yàq réew mi. Réew mi dafa toog nag ñu am justice. Gis nga, il faut ñu ñàkk réew mi.
Billaahi te bàyyi toog.
Internet ku nekk mën nga cee def lu la neex. Ñii ñu ngi ciy jaay di ci tedd dignement. Ñii ñoo opté weerante seen bopp, nañ leen ko waccee. Yoon taxaw cyber police cybercriminalité. C'est man police cybercriminalité dama leen fi dégg ñu jàpp ay comment ça s'appelle Thioro Mandela. Mais Thioro Mandela a fait moins que lii ñi lañ def.
Billaay wallaay.
Ku baax.
A fait moins que nii ñu jël ko mu nekk jigéen ju wérul. Ñu jël man xaw ma Thioro. Wax dëgg fa Yàlla mosuma ko gis.
Maa
Xam naa ne Walfadjri la nekk, xam naa ñu muy toogandool, mosuma ko gis.
waaw jàmbaar Modou
Te xam nga man damay côtoyer Walfadjri bu baax.
waaw ji xoola
Mosuma ko gis, c'est peut-être xaw ma ko. Mu nekk jigéen bu wérul ñu tëj ko pour moins que ça. Mais ñii
Modou dama lay dog foofu,
Ñii dañuy wax gën a ñaaw.
Exagéré moom wax dëgg.
dama lay dog foofu occasion sax moo am tey, moo tax ma ci wax Coro Mandela jigéen ju baax la Baye Assane.
Fa ma jóge woon gas def ci kàmb la ma bàyyebe woon, léegi maa ngi nii.
Nit balaa ngoo xam danga koy fekk këram. Coro Mandela jëkkëram maxu damaa liggéey ak moom. Coro xam na li may wax. Coro Mandela mi ngi fi Walfadjri, jigéen ju yaru la, jigéen juy sëy te Yàlla tax, jigéen ju teey, jigéen ju yaatu, jigéen ju mën gan moom.
soxna paas naa la bal bi de.
Non, parce que Coro dafa gis nga affaire bi mu ko dalee bokk na ci li ma yi ma metti bokk na ci.
Chaque jour nga paas ko.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais jigéen ju baax mooy Adja Coro Mandela, jigéen ju yaatu baat bi boo ko fekkee këram, barki Seydina Mohamed, doo xam ne kii journaliste la.
Paas naa dama koy paas rek kay. Benn ba dama koy paas te moom du ma paas. Waaw, loolu daal la. Xam nga waaw, li tax ñu defoon ko loolu yëpp, li tax ñu defoon ko loolu yëpp dañuy
Dafa am respect, day xola
Temps bi jeex na tàkk.
ko day waa léegi.
dugg ci waañ lay def, toggal la ko ba mu neex, yàkkal la ko.
Waaw, dañ ko jaare moom maanaam conviction ay waaw xaaral.
Mu jigéen ju baax macha allah. Non masala nañ ko denc tey.
Waaw, temps bi jeex sax tàkk tàkk.
Adé waaw léegi xaaral waa daa jeex.
Ah
Coro dafa am ay conviction politique.
Toog ñu tëj ngir Yàlla.
Mais li ma la mooy li tax ma ne nit ñi waa xaaral oustaz ma ñëw, li tax ma ne dañ leen war a yemale.
wax la baam bi Coro, wallaay Yàlla ko sedd la.
Coro maanaam dañ ko tëj moins que ça.
Ndax ay waaw, maanaam dañ ko tëj ci benn fait boo xam ne Fait ba détail la ci politique bi moo tax ñu tëj ko, ndax ay conviction politique.
Détail. Détail
Mais ñii wax dëgg, c'est trop facile. Ak liñ fi wax yëpp ñu dégg ko, ñu convoqué leen, avertir leen, bàyyi leen. Déedéet, da nga leen di convoqué, nga garde à vue leen ba ñoom ñaar, nga boole leen cellule. Waaw, ba ñoo xoolal nga ba la di jot, nga yóbbu leen devant le juge. Mu ne leen boo leen ko defatee ci lay am sens. Dinañ récidiver. Xoolal, xëy na saaga yi dinañ ko wàññi de, mais dinañ fi waxaat yeneen wax yu ñaaw.
Dëgg la.
Am na solo.
Incha Allah.
Xanaa ci rek nuyuwaale ko moom moomu ci coro. Xam nga barki démb dama ko gis moom Moom Pape Alé Niang, ndeysaan, moom it bu ñu ma tuddee mu wax si ñun lu rafet.
Temps bi jeex na. D'accord.
Kon nag rafet na buñ ko tuddee rek ñu ñaanal ko suñu borom defal ko ndam.
Noonu.